Yëglekaay yi li ñu xëyee tey 19 février 2024, Chérif, ñu tàmbali ak L'Observateur.
L'Observateur mi ngi ñëw kon ci 2 fan ci weeru avril, buñ ca toog toppee kan mooy toog ci siis bi nga xamante ni fi la président bin Fall war a toog waat ci kanamu Conseil constitutionnel. Yéenekaay bi nag xii ni mi nekk ak lëndëm gi nekk daal tax na gis nga ko sax, poison du 2 avril la ko daal di tuddee, fin de mandat, élection pré boo xamante ne ak élection du ci am ak équation bi ci wàllu droit. Borom xam-xam bi di professeur Ahmed Ndiaye moom nee na buñ weesoo 2 fan ci weeru avril, Macky Sall mënatul jël benn décision. Ba tax na daal Sénégal jàppal ni sax ci tsunami la nekk. Mu Ndiaye Cissé, waa aar sunu élection ñoom it liñ gis mooy ñu daje ak candidat yi, su ko defee ñu waxtaan ci date bi ñu war a mën a jàpp élection yi bala ñu egg ci 2 avril, ñu mën a fal président. Waa Parti démocratique Sénégal ak candidat spoliés yi moom li ñu bëgg mooy ñu recommencer à zéro, processus bi ñu daal di koy reprendre. Kii di Robert Bourgi, avocat la, conseiller politique la, nee na bu fekkente ne njiitu réew mi daal di ne rek quitter le pouvoir ak mandat bi daal di jeex avant l' élection, loolu tamit muy yoo xamante daal bëri na. Xanaa ñu jël président miin teg ko ci siis bi ndax xëj na ci mu daal di nekk président comme amul ku ko occupé. Ñëw léegi rek ci accusation détenu yi, gis nga ko rek, ñoom ñi nga xamante ni fan yi ñi ngi génn ci kaso yi, ñi ngi teg ay tuuma nag ñii di alkaati yi leen doon audition nag ci wàllu garde à vue, ay torture ak yu ni mel. Loolu nag yéenekaay bi daal mën naa indi ay jafe-jafe, mouvement de révolte ci ñi nga xamante ni kon ñoom ñoo yooyu alkaati. Et puis bërki démb am na lu xew fële ca Colobane, benn camion bu fa saaraani ba faat fa ay commerçant. Soxna si moom mooy Fatou Lamine Lo, moom mooy Miss Sénégal, moom nag day dem di jongante ji ci Miss Monde. Et puis délocalisation yi nga xamante ni kon mooy stade yi académie doon footballé, mu Génération Foot ak Jàmbaar daal am na njeexital ci résultat yooyu académie ndax gëj ñu am ay victoire.
Ñu jàll ci Enquête.
Concertation muy waxtaan wi nga xamante ni gars yi tàmbali nañ ko, dafa mel ni kon ña nga ca, gis nga ko rek, muy libération détenu tey ji sax dina tàmbali waat ndax démb danoo noppalu woon. Li ko waral mooy cabinet d'instruction yi liggéeyun woon, ba tax na rek gis nga ko yéen kaay bi nee na nag parquet yi moom moo def ay réquisition ngir rek kon ñu daal di libéré gars yi. Et puis tamit ñëw ci li nga xamante mooy Atepa ci wàllu concertation yi, la mu ci wax ne na Sonko moom moo rek soxla ay gage daal di koy demandé, bokk na ci kon ñu daal di libéré gone yi laata kon ñuy wéyal waxtaan wi. Et puis tamit jëm ci ay élections yoo xamante ni mois de mai la war a doon wala mois de juin, loolu tamit leneen la. Démission président de la République ak choix bi nga xamante ni gis nga ko mooy benn président bu fiy toog nga di mën a organiser élection, ndax jaay jàpp na ni kon 2 fan ci weer avril buñ ca tollee Macky Sall waratul jiite Sénégal. Et puis tamit silence sur la crise, men rek Idrissa Seck daal moom mi ngi ci pat pataral.
Ñu xool Le Quotidien.
Waaw, nouvelle date pour la présidentielle, Macky Sall kon commencé na consultation yi di waxtaan ak gars yi, gis nga ko rek, le corps électoral dinañ ko rek daal di fixé waat, su ko defee kon buñ waxtaanee ba pare ñu mën a xam kañ la ñuy voté. Et puis Parti démocratique Sénégal ñoom ñi ngi ut ñun àndal ba léegi ak tuuma yi nga xamante ni teg nañ ko ci ñii di sage yi.
Le Soleil.
Feneen la génn muy Banque africaine de développement ak jëm ci wàllu croissance ak yu ni mel daal, Sénégal bokk na ci 20 réew yi nga xamante ni kon seen croissance jëm na ci ko.
Libération moom.
Libération moom daal ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy African agriculture, muy loo xamante ni dafa mel ni kii ñu xam ko bu baax a baax di Frank Timis, ñu tuddoon ko ci mbiram pétrole, moo ca nekk ak jafe-jafe yim daal di nekk. Gis nga ko rek, African agriculture boobu jàpp na ni daal bañ commencé coté en bourse ba léegi ci décembre 2023, prix seen action dafa chuté ba 90 %. Kon mbir yaa ngi noonu, yéen kaay bi daal dina ci ñëwaat. Ñëw nag ci mbiram politique ak Ngagne Demba Touré mi nga xamante ni ñibbi si waat na ci réew mi. Alioune Tine démb ci grand jury dégg nañ ko mu ne médiation bi daal du lu improvisé, dañ koo teg ci yoon. Et puis Malick Gakou moom li mu bëgg mooy nee na président bi nga xamante dañ ko war a tànn daal day président bu set wecc, nekk ci njub, amul leen luñ ko mën a reproché. Et puis tamit professeur Ahmed Ndiaye moom it gis nga ko rek, nee na daal Conseil constitutionnel dafa xaw a waaf loolu daal parce que dafa dérobé wu.
Tribune.
Cas Rose Wardini dana ñëwaat ak li nga xamante ni mooy mbiram double nationalité. Yéen kaay yi ñëwoon également ci commission d'enquête parlementaire bi ñu daal di tas tasar, mel ni kon désordre pour la daal di mujj indi rek. Et puis député bi nga xamante ne mooy Cheikh Bara Dolly Mbacké moom nag gis nga ko rek, nee na Ousmane Sonko pare na pour dem dialogue ji.
Ñu xool Walf Quotidien.
Waaw, muy Malick Gakou benn ci candidat yi, nee na rek gis nga ko rek moom quitus fiscal am na ko. Et puis tamit calendrier bi tamit am na loo xamante wax na ko ci appel à la dissolution du Conseil constitutionnel. À quoi joue-t-il? Am na ñoo xam dañoo bëgg sax gars yi tas ñii di Conseil constitutionnel, ba tax na kon ca la nekk ci la yéen kaay bi di sampab laaj.
Les Échos.
Les Échos ñëw na ci ñaari mbir muy Malick Gakou kon gis ngeen ko rek jëm kon ci dissolution, jëm décision Conseil constitutionnel ak président de la République bi nga xamante ni kon ci wàllu concertation yi moom daal nee na moom benn nationalité la am muy bu sénégalaise, nekkut kon ab polonais. Et puis mi ngi défier yeneen candidats yi ñu génne seen quitus fiscal ak seen mbiru nationalité, mbir yi daal di leer. Kii nag moom muy maître Diallo, moom mi ngi bokk ci Amnesty International, nee na gis nga ko rek comme jugement amul, Munta jàpp ni daal mbiram indemnisation. Mi ngi wax nag détenu yi nga xam ne ñu ngi leen libéré, tée leen ay diir ci kaso yu bàyyi leen te ndàmpaay ñi koy doon laaj daal, jàpp na ni loolu munta am.
Beneen yëglekaay.
Ñëw ci wàllu consensus ak mbiram loi bi nga xamante ni gis nga ko, article 36 ngir mën a dépasser datu 2 avril. Ab laaj la possibilité président bi nga xamante ni kon mu saisir Conseil constitutionnel ngir beneen date ak kaawu Rose Wardini. Ndiaga Sylla moom neen décision Conseil constitutionnel dafa entraîner ay dérogation ci wàllu loi, ba tax na rek consensus kon munta ñàkk. Parti démocratique sénégalais ak recalé yi liñ bëgg kon ñu daal di rek recommencer waat à zéro total, reprise totale du processus. Su ko defee kon gars yi tàmbaliwaat. Et puis Malick Gakou moom nee na le 3 wala le 31 mars daal jàpp nañ war nañ fee mën a organiser ab élection. Daal dinañ nag tiré bu baax a baax ci ki nga xamante ni moom mooy Amadou Ba.
Ñu xool L'As.
Muy président Assemblée nationale Amadou Mame Diop moom moo ci nekk. Gis nga ko rek, l'Assemblée nationale kon gis nga ko, ñoom daal dafa mel ñi ngi xas rek ñi nga xamante ni kon mooy juróom-ñaari sage yi ci décision bi daal di jël ne élection yi waroon koo dàq.
Xët bu njëkk Vox Populi.
Pëccëxoo bi tamit ci acteur politique yi daal divisé na leen trop ci ban date lañ war a organiser élection yeeg concertation yi commencé waxtaan, ba tax na waa Diomaye président moom nee na nan amal mbir yi laata 2 fan ci weeru avril. Gakou mi ngi proposé fan 3 fan ci weeru mars. Assemblée nationale gis nga ko rek, malaise am na fa ci lii di communiqué beeg ñoom. Gis nga Ablaye Wilane ak gars yi nga xamante ni kon am nañ ci musiba bi tamit, muy camion bi daal di rek faat ay commerçant fële kon ca Colobane. Ñoom nag fëgg jaay lañ doon jaay. Et puis Dakar Dem Dikk dina tàmbaliwaat rotation yi ginnaaw kon fitna yi fi amoon, ba tax yenn ci ay région daaw fa dem, muy Ziguinchor, Kolda ak Kédougou.
Source A.
Sob daan ñëwaat rek ci li nga xamante ni mooy magistrat bi di Cheikh Ndiaye. Lan moo tax kon participer ci délibération Conseil constitutionnel bërki démb? Raison yi nag yéenekaay bi wax na ko, moom mi nga xamante ni kon li ko waral mooy plainte bi mu daal di déposé ak tamit mbiram voyage bi nga xamante ni amoon na ci ay recours ak yu ni mel. Et puis Malick Gakou moom gis nga ko, def na benn show bu mag a mag. Ñii moom li ñu bëgg mooy ñu daal di tàmbaliwaat processus muy les candidats recalés.
Sud Quotidien.
Bërki démb samedi amoon na benn marche bu amoon, ñi ko amaloon nag mooy waa Aar Sunu Élection. Mbooloo mu takk moom moo fa teewoon, ba tax na Sud jàpp ni ñoom réussir nañ seen test.
Tàggat yaram ak
Daal di ñëwaat ci beach soccer, Coupe du monde ba, deuxième journée. Sénégal gis nga ko renversé na démb Colombie, dafa mel ni ñoom ñoo mujj a gagné. Et puis tamit Al Hilal conforte kon son fauteuil, mu nga nag ca Saudi Arabia Ligue Pro. Mu mel ni démb nag ñoom Kalidou Koulibaly ñoom ñoo mujj a gagné.
Ñu xool Stade.
Stade daan ñëwaat rek ci Jackson mi daal di frustré City. Et puis tam Pape Matar Sarr surpris, mu nga woon nag ci Premier League, ndax leen gis mooy Jackson mi am na benn passe décisif bu mu daal di def rek, ba tax na kon équipe ba mujj a témboo ak ñi di waa Manchester City. Mu nga xewoon fële ci Angleterre. Et puis Koulibaly ak ay gaayam. Sénégal tamit taxawaay bi nga xam am na ko ci wàllu beach soccer.
Sunu Lamb pour terminer.
Daal di ñëwaat ci derby de Langsar, Bawol mbooloo samedi, ñagas agressif écrase kon booy Sadio mi nga xamante ni kon mujj naa def ñeenti appui, ñu ngi ci làmb ja.
Merci beaucoup Chérif ci yëglekaay li ñu xëyee. Ci kanam dinañ ko xoolaat. Laata loolu ak ci commenté bi Mortala Gaye, muy élection présidentielle bi, ndax amul xeetu pëccëxoo bu ñu nemmeeku, ndax ñu bëri am na ñoo xam ne d'un côté dañoo gis ni dañoo war a tenir élection yi, muy buñ naree dem premier tour ak second tour laata 2 avril. Am na ñoo xamante ni ñoom leneen la ñu gis te loolu buñ.